Ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Birame Wathie daal dinay àddu jamono guñ toll nii wax ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum réew mi ak ci biti réew, ci gis-gisam ci rawatina li nga xam ni moo di géopolitique mondiale bi le. Loolee sax tax na chroniqueur journaliste bi lee faro foofee ca Walfadjri àddu bu baax a baax ci kaddu ak ci yaatal bu am solo bi nga xam ni jëmee na ko, rawatina taxawaay bi nga xam ni leen ci nguur ak ci yi nga xam ni ñoo di ay président di faral di def bu baax a baax. Ci loolee sax mën nañ ne daal di daw ba li nga xam ni moo di discours bi Jeux olympiques bi nga xam ni président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na ko amee ci lenn ci morom ay président foofee, waaye tamit amee na ko ci lenn ñi nga xam ni ñoo daal di fa nekkoon ngir kat assister boobu leen mbir ouverture. Waaye nag moom Mame Birame Wathie daal di addu jëmee ci yaatal bu gën a yaatu loolu ci taxawaay bi nga xam ni lenn ci gis-gisam am na ko, waaye tamit ci lenn ci li nga xam ni saa su ne gis nañu inégalité bi nga xam ni dox na ci lenn ci li nga xam ni ñoo di pays occidentaux yi. Tax na sax moom mi nga xam ni moo di Mame Birame Wathie daal di addu jëmee bu baax a baax ci gis-gisam ak ci kàddoom ak ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne yenn nguur yi nga xam ni wala kat yenn président yi nga xam ni saa su ne dañ koy gis ñu koy taxaw ak néewal doole bu baax a baax pays Afrique yi. Ci loolee sax di xamle bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni dañ ko daal di amee ngir kat di xokkatal ak di néewal doole bu baax a baax pays africain yi lee. Ba tax na sax Mame Birame Wathie di xamle addu jëmee jamono guñ toll nii pays africain yi ñoo war a taxaw bu baax a baax, am jëmb, am fulla ak fayda ngir kat wane seen bopp, ngir kat ginnaaw bi nga xamee comme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fulla ak fayda bi nga xam ni daal dina koy amee. Ca loolee sax mu daal di xamle moom Mame Birame Wathie loolee mooy li nga xam ni mu daal di am solo. Ca loolee sax Mame Birame Wathie di xamle président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu yi nga xam ni moom la ñu bëri daal di ragal a wax ci ñi nga xam ne ñoo di kanamu tubaab yi le, rawatina boobee la ñëpp daal koy déglu, ndax kat kaddu yi mën nañ ne président yi bëri daal nañ am ragal ak tiitaange di ko yëkkatee. Waaye tamit daal dinañ gis ni maam ki nga xam ne moo di président li tax ñu gën a may am crédibilité daal di koy annoncé di wax ci kaw foofee en haute voix, dara may ko lu dul dafa jàll ci fi nga xam ni moo di falin bi yees bi nga xam ni askanu Sénégal lu ci ëpp dañ kaa fal ci 54 voix ak lu teg. Loolee sax tax na mën nañ ne jaarewul benn yoon fi nga xam ni moo di fokkatu nguur wala jël ak nguur. Ci loolee moo tax na lenn ci président yeeg ak ñu askan bi nekkoon foofu yëpp daal di koy jox kàddu, jox ko nopp bu baax a baax, ngir kat ginnaaw bu mu waxee ñëpp daal di nangu ba tàcc ko. Ca loolee sax moom Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax fi nga xam ni foofee nga xam ni kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee moo nekk place am fi mu ko daal di àddoo. Gis na sax bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di LGBT, di ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ab góor jigéen borom ñaari tur yi, taxawaay bi nga xam ne saa su ne dañ koy am ak di fësal di wëyal ngir kat seen couleur bi la fu ñu mënta dem bu nekk ñu daal koy wane bu baax a baax, ngir kat ñoom ñi la ñu daal nekk li nga xam ne lu ñu daal di internationalisé la. Ca loolee sax Mame Birame Wathie daal di xam ne ak benn mën nañ ne pokkus rek ñoo ko daal di internalisé, waaye du ñëpp ñoo daal di bëgg LGBT bi di wàllum góor jigéen gi la. Tax na sax mu daal di joxe exemple ba jël ci ki nga xam ni moo di joueur bu Sénégal gi lee di wuyoo ci turu Idrissa Gana Gueye, ginnaaw bu mu nekkee foofee ca Paris Saint-Germain daal di xamle bu baax moom Mame Birame Wathie mën nañ ne li nga xam ni moo amoon ci ouverture boobu léegi kii di Gana Gueye bañoon sol li nga xam ne moo di moyen couleur LGBT boobu lee, ba tax na li mu ci refusé woon mën nañ ne moo ko sax jural njàkk ak ba tax mu jógee foofee ci LG fi nga xam ne moo di Saint-Germain. Waaye lu ci mënta am ragal dëgg yëpp Yàlla la. Tax na sax Mame Birame Wathie di addu di xamle bu baax inégalité bi nga xam ni moo daal di am ci lenn ci li nga xam ni moo di état yi lee, ndax kat gis nañu ci ëpp ci seen état yi nga xam ne saa su ne ñooy jéem a woote ngandulu ak li yenn yi nga xam ni depuis 1940 après li nga xam ne moo di deuxième guerre mondiale, ñi nga xam ne ñoo di Nations Unies di uni dañ xam ne doom bu baax a baax, à part Éthiopie amul beneen Africa bi, amul beneen dëkk africaine bi nga xam ne judduwaatoon na ci jamono googule. Waaye nag mu daal di xamle bu baax a baax ki la di Kadhafi jàpp Sarkozy, dañaa jàpp ni woon mën nañ ne ki nga xam ne moo di Kadhafi dafa jàppale bu baax a baax ci xeex ak ci nguur bi nga xam ni moo daal doxoon kii de Sarkozy. Loolee sax tax na muy xamle bu baax inégalité boobule la ñu gis 1% ñoo daal di yor àdduna, mu nekk mbir yi nga xam ne daal dina yéeme, ndax kat Mame Birame Wathie mi lee di fara fa fecce Walfadjri daal dina xam ne ñii la du lenn lu dul 1% ci ñoom ñi la ñoo daal di yor àdduna bi, mu nekk mbir mi nga xam ni loolee dafa daal di ñaaw loolu. Waaye tamit ci loolu mu xamle bu baax a baax moom àdduna bi ñoo yor ñi nga xam ne ñoo lu tolloo 48% des recherches, nekk na mbir yi nga xam ci occidentaux 69% ci li nga xam ne ñoo yor ci wàllum recherche yi la, dafa nekk mbir bi nga xam ni lu daal di Yéeme la ba tax na sax Mame Birame Wathie di àddu nga xam ni àdduna bi nekk na mbir bi nga xam ni ci seen dëkk yi la nekk, mu nekk mbir bi nga xam ne recherche yooyu la Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax ci lenn ci 21% de la population bi la mën nañ ne ñoo nekk ci dëkk yooyu ñu ñuy woowee seen bopp ñoom ay recherche lañ. Waaye ci loolee daal di xamle moom Mame Birame Wathie dëkk fara foofee ca Walfadjri addu, moom journaliste bi la di chroniqueur daal di addu bu baax a baax, daal di ne ñu ne mille li nga xam ne moo di 68 69% ñoo nekk fi nga xam ne ci lenn ci dëkk yi nga xam ne ay mbir gis nañu bu baax a baax inégalité rek moo fa daal di dox. Tax na sax Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi nga xam ni lu wóor ba tax ñu ñëpp daal di jël kàddu jox ko déglu ko ginnaaw bi mu yëkkatee foofee ca li nga xam ni moo di daje boobu bile du lenn lu dul dafa jaare fi nga xam ni moo di yoon bu leer ba yoon bu baax ba moo tax ñëpp daal koy jox cër. Ginnaaw ba mu yëkkatee ak kàddu bi nga xam ni bëri na ci ay nawle président mi nga xam ni boobu ba léegi ñemewuñu benn yoon addu jëme ci li nu mel. Tax na sax moom Mame Birame Wathie di xamle ni secrétaire général bi nga xam ne moo di secrétaire général bi Nations Unies de l'ONU daal nay addu bu baax a baax, daal di xamle mën nañ ne li nga xam ne moom la lenn pays occidentaux yi di doxalee, rawatina tubaab yi le mën nañ ne ñoom seen biir rek ñoo daal di jëriñante, waaye africain yi amuñu ci benn part de responsabilité, amuñu ci benn cër. Mu nekk ay mbir yi nga xam ne loole Mame Birame Wathie da daal di ñaaw lu baax a baax, daal di xamle kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko foofu, discours am boobu bi lee dafa nekk discours bi nga xam ne lu daal di war a mun a am la, lu ñu war a mun a déclarer, lu ñu war a mun a nekkalaat la, ndax xam na ne bu baax a baax jamono guñ toll nii pays occidentaux yi gis mën nañ ne lu ci ëpp ci seen tedd nga ak seen richesse amuñu ko fenn fudul fi pays Afrique yi, te gis nañu bu baax a baax saa su ne ñuy tudd ak di wax ci lenn ci li nga xam ne am nañ ko ci ay richesse, te loolee mën nañu lu ndaw ñoo am ñooy dëkk seen dëkkuwaay yooyu le. Ba tax na jamono guñ toll nii Mame Birame Wathie daal ni xam ne inégalité boobu le dafa war a jeex bu baax a baax, ñoom ñëpp yem même pied d'égalité comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàkko, waaye comme ni ko président secrétaire général de l'ONU sàkko. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni jamono guñ toll nii kon dañuy gis ni saa su ne àdduna bi ñu jëm dana nekk àdduna bi nga xam ni lu daal di defarwaat lay doon ci nouvel ordre mondial bi ñu nar a jëm. Waaye gis nañu xale yi nga xam ne ñoo fi nar a nekk ëllëg nekk président de la république, nekk na ñi nga xam ni ay bañkat la ñuy doon. Loolee sax daf daa tax wane na ko kii la di président Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne discours bi la moom de Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati, kii la di Ousmane Sonko daal na koy feddali bu waat bu baax a baax ci 44e bi nga xam ni moo jëm ci wàllum ñii di suñu ndaw africain yi, rawat na sénégalais yi xeexaloon bu baax France ngir kat mu moom boppam. Tey jii mën nañ ne boobule France moom boppam, waaye daal di wàññeekuwaat nootaat askanu Sénégal gi le, waaye tamit taxawaat ci bu baax a baax mën nañ ne nekk na mbir yi nga xam ne daal di yéeme la. Waaye Mame Birame Wathie indi ak gis-gisam ak taxawaay bi nga xam ne ñii di pays africain war nañ kaa booloo daje doon benn ngir kat ñu mën a daan pays occidentaux yi la, wala kat ñu mën a di toolante ak ñoom lépp li nga xam ni ci organisation lay doon ngir kat ñu daal ci yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.